Bon, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Ñoo ngi leen di nuyu si yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Bon, ñoo ngi si émission bi naan Le député à l'antenne. Tey nag suñu deuxième numéro, ñoo ngi jàkkaarloog Anna Poupay Gomis, mu bokkoon si 13e législature bi, marqué fa empreinte am, mu nekkoon département de Guédiawaye. Le président Macky Sall amaat si moom confiance, investiraat ko si département de Guédiawaye. Anna, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, rawatina Guédiawaye bi ma yeewoo. Man la honorable député Anna Poupay Gomis, dëkk fii ci département Guédiawaye, bokk ci commune bi ñuy wax Wakhinane Nimzatt. Dañuy sant Yàlla, dañuy dellu di sant Yàlla, ndax Yàlla rek moo mën, ndax am na ñu ñu duggandooloon, Yàlla dogal def li gën ci ñoom. Ñu leen di ñaanal ci 13e bi, Yàlla yërëm leen, xare leen aljana, ñu yàgg leen a saraxal, yàgg leen a ñaanal, yàgg leen a fàttaliku boobu. Ñuy li ma ci njëkk a fàttaliku mooy jour bi ñuy installé ci la ministre Djibo Leyti Ka, dañu dugg ñu installé ñu rek, ñu annoncé ñu décès. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Li ma ci wax tamit mooy daf ma am ñu ma gën a booleel. Am na ñoo xamante ne yow li ngay gisee ak ñoom dem na ba moo doon ëpp li ngay gisee ak say famille, li ngay gisee ak say njaboot. Même yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy interviewé sax, temps bi ngeen doon am ak ñun amatuñ ko nag suñuy njaboot. Di loolu yëpp sant Yàlla, di ñaan Yàlla. Am na ñoo xamante ne 13e bi def nañ ko ba mu jeex, 14e bi investir ñu leen. Yàlla def na ñun investir nañu département Guédiawaye comme suppléante. Ñu santee ko suñu borom lool. Bu ñu investir loon sax, dañuy dugg ci campagne bi, ndax dañoo bokk ci benn coalition bu ñuy wax naan Benno Bokk Yaakaar, bokk ci mouvance présidentielle, bokk ci njabootu président Macky Sall. Kum fi teg dañuy ànd ak moom campagne. Yàlla def ñu bokk ci ñi mu investir. Du ñu def lu dul sant ko, gërëm ko, sant département Guédiawaye, di leen ñaan ñu votel ñu. Bu ñu votelee, lépp loo xamante ne projet yoo xamante ne ñu ngi ko doon mbëbët ci Guédiawaye, ñu mun ko réaliser ñun suñu côté, ak diggante ñun ak ministre yi, diggante président de la République ak Assemblée nationale, diggante député ak goxam, diggante nit ak mbokkam, diggante nit ak fa mu yeewoo. Beneen bi mooy wax mooy am na lu fi jaaroon démb, fu ñu jaar dañ ciy wax. Ñun de rafetlu ñu ko, man boog rafetlu ma ko. Version yi nag bëri na, mais Yàlla def na ñi ko fekkee woon xam nañ ne ñun jëluñu intention def violence. Bañ ne ko suñu point de presse bi ñu doon def, dañ naan Yàlla nañu Yàlla may ndam te mu sedd Guédiawaye. Ñun xamuñu violence, mo suñu campagne mu mel nii guléet 2012 ba tey ci magistère président Macky Sall, moo bokk APR ba tey ñuy wax mouvance présidentielle, grande coalition. Ñun mosuñu xam lii guléet démb. Mais nit nag doo ko fekk si ba ci biir këram di ko toroxal, mu lay seetaan. Yàqal nañu nag, mais ñun dañ leen di bàyyi ak Yàlla. Dañuy xam ne seen xel fa la toll. Mais Ahmed, en tant que maire de la ville, en tant que kilifa gi muy woote, waroon naa mun a prôner leneen lu dul ñëw ba ci buntu mairie, fekk naa naataangoom maire, fekk ñu ñun en tant que candidat, mu nekk candidat, muy taxaw di ñu wax kàddu yoo xamante ne teggiwul, tegginuwul, duñ ko sax wax nit ñi di ko dégg. Dañ koy ñaan Yàlla mu delloo si xelam, mu xam ne politique bi day jeex. Ñun ñoo dëkk Guédiawaye, ñun ay at conseiller ville lañu, adjoint au maire lañ communal, mais conseiller ville lañu. Te am nañ ay conseil municipal yu jàll, faxasaluñ ko, te waroon nañ ko mën a faxasal, te ñun ñoo majoritaire mairie ville. Mais na seetaat doxalinam, mu xoolaat fu muy teg tànkam.
Merci. Ce renouvellement bi la renouvelé nga nekkaat candidat, man dama si gën a dama si kontaan, ndax yow yenewuloo député bi. Député bi da nga ko àttan, da nga ko teg si suuf. Dama lay gis si mbedd bi ngay lekk sax caaf ànd ak nit ñi.
Waaw.
Waaw, lan ngay wax si loolu?
Loolu moom sama noonu laay dundee ba ma juddoo ba tey, noonu laa mel. Ndax man dama ne càkk la am na ku ko takkoon, mbubb la am na ku ko soloon, te ba mu ko simee da ko passé ba mu jekk jox ma ma sol. Bu ma nekkee doomu gor, war naa mën a sàmm mbubb boobu. Su ma ci yokkul couleur càkk bi, defaraatuma ko, gënuma ko yóbbu ci bijoutier mu defar ko ba mu tàkk. Ñaanuma Yàlla ñu ne diw de ba mu fi nekkee député, ah, Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Ndax nit ku nekk noonu nga war a doxee. Man sama oto dama koy gaare dugg clando, bañ na ko ñi ma xam nañ naan député mbedd soo leen ni ñu ne kon kii député la. Ndax dafa nekk loo xam ne suñu borom moo ma ko jox, ëllëg da koy jox keneen, te damaa ñaan Yàlla bu koy jël ci man di ko jox keneen mu rafet. Comme jox ba gën a ma ko joxaat, te dama ñaan Yàlla mu joxaat ma ko bu gënee ci man. 31 juillet balaa 18 heures ñu ne Benno Bokk Yaakaar gagné na département Guédiawaye, président Macky Sall am na majorité. Ndax ñun xamuñu président Macky Sall nekk président di gouverner, Ñu am beneen soi-disant boo xam ne day nekk Assemblée nationale te mu nekk institution bëgg a gouverner Sénégal, loolu mënut a nekk. Benn président la ñu am, moom la Sénégalais fal, muy président de la République Macky Sall la tudd, amul beneen tur. Loolu la ñuy wax, ñun am président Sénégal, amul beneen président bu dul Macky Sall.
Ngay lancé sa mbokk coalition yi nga xamante ne investir na, parce que local yi passe dafa bëri woon xeex seen biir, vote sanction yu bëri, ban message nga leen di lancé?
Amoon nañ fi ñaari liste parallèle. Yàlla def na barki démb fii ci salle de délibération bi fii la lañ leen recevoir, coalition bi, waxtaan ak ñoom, ñu dellusiwaat seen kër, te ñoom ñëpp pare nañ pour àndaat ak ñun campagne. Am na ci ñeneen ñoo xam ne sax bokkuñu ci grande mouvance, bokkuñu ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Am na ñoo xamante ne ci yeneen, du ma wax coalition yeneen, mais dañoo fas yéene ànd ak ñun. Am na ci kilifa goo xam ne fii daf fee bari ay taalibe, du ma wax turam, dafa fas yéene ñaanal doomam, gunge doomam, ànd ak njabootam, ànd ak doomam, ñu campagnal Benno Bokk Yaakaar. Leneen li may wax mooy Yàlla bu ñu Yàlla dafa noppi. Ñun bu ñu xamoon suñu suba du ñu toog fii tey. Ñeneen ñi bu ñu jàppee ne ñun dañ leen ragal, ñun ragaluñu leen. Ñi ciy gaañu suñuy njaboot lañu, ñi ciy gaañu suñuy doom lañu, oto yi ñu ci yàq suñuy oto lañu. Man sama oto bokk na ci, mais amaana xamuñoon ne sama bos la. Mun nam bu ñu xamoon ne sama bos la dina gën a metti foofu. Te bu ñu jàppee ne mystique mooy gagner élection, dañuy nax seen bopp. Yàlla noppi na démb, tey soog a ñëw. Ñun dañoo gëm Yàlla. Man de ci suñu borom laa ko teg. Samay waajur bu góor judduwul nekk député, sama waajur bu jigéen judduwul nekk député. Ba ma koy nekk sax fekk na ñu génn àdduna. Kon lépp lu ma ci am rek dama koy sante président Macky Sall, sante ko coalition Benno Bokk Yaakaar, sante ko samay waajur, gërëmee ko suñu borom. Leneen li may wax mooy campagne yi ubbi na. Bu ñu xool li amoon démb rek ñu jàpp ne noonu lay demee, ñaanuñu ko Yàlla. Dañoo ñaan Yàlla ñu dem ci suñuy mbokk, dem ci suñuy nit, waxtaan ak ñoom, wax ak ñoom lan la ñu pour 5 ans yi génn, lan lañ def Assemblée nationale, ban taxawaay lañ ci am ak lan la ñu indi. Ñun près si nguuru si cinquième bi, 5 ans yi la ñu am ak corbillard catholique gu département Guédiawaye. Ba ñu nekkee Saint Abraham, nekk Saint Jean Paul II, ba mu nekk Notre-Dame de la Joie, ba léegi musul am. Ci président Macky Sall la am, mu may ñu corbillard. Dañuy ñaan poste de santé yi fi nekk, centre de santé yi fi nekk, buñ ne yëpp mun na am benn bu nekk ay ambulance, mais ñaan nañu Yàlla ñu am ko. Bu doon ñun ñooy jëli ji dem indi, kon lépp ay sotti. Mais kuy may sa bopp, ku dul may sa bopp, luñ la may dañ koy sante suñu borom. Nañ delloo si xel yi, xam ne campagne yàgg na yàggul, élection yàgg na yàggul. Nañ rafetoo, nañ jàmmoo. Ku suñu borom jox ndam, ñu félicité la. Te ñaan nañ Yàlla ñuy wax Yeeweeg Wallu ci Sénégal gi yëpp ba ci diaspora bi ñu félicité Benno Bokk Yaakaar. Damay ñaan Yàlla Sénégal am jàmm. Jàmm bi mooy le 31 juillet, bu neexee Yàlla, ñu teel a dem voté ji. Ñun dañoo tàmm di bu ñuy dem élection, ñun dañuy béggee sol lu rafet. Man bu may dem moom damay kontaan ndax dimanche lay tombel, ma dem mees ñëw dugg sama centre voté. Yàlla may ñu ndam, ngoon gi ñu fete. Waay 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 waay, Wallu Yeewi ñëw leen rek. Mënuñoo wallu kenn, mënoo leen yeewi kenn ndax kenn tënku fi. Ñëw leen ñu liggéey Sénégal, mais li ngeen bëgg mënut a nekk. Tollaguñu foo xamante ne ñii dañuy nekk présidence, ñu ne président Macky Sall moo jiite Benno Bokk Yaakaar, ñi la nekk fee ñoom déjà dañuy wax rek Wallu Yeewi coalition. Fu mu nekkee coalition, ku nekk da nga am sa investi. Nañ bàyyi di nax Sénégalais yi. Ñaa seen liste bi demul, ñoom ñoo ne woon élection do am. Ñun ñuy ñaan Yàlla mu am. Ñu ngi campagne, dañoo ñaan Yàlla mu jeex. Nañ bàyyi seen caaxaan gi ñu nekkee. Wallu Yeewi du coalition, ku nekk sa liste bopp nga demee. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.